Ma ni dama jël décision pour jàppale sama mag.
Ndeysaan.
Parce que ñoo bokk ndey ak baay te dootuma ko seetaan.
Lan moo la tax a fippu? Lan moo tax nga jékki Biram jékki-jékki rek fippu? Parce que da ngay xool Ami Collé, gis ni càmmi na mu ngi fi, mais sénégalais yi dañoo yenn saa yi dañuy lakkale.
Waaw, damaa gis ni ñu ko téewee baaxul. Loxo yi mu nekk baaxul, tama nekk fi nekk.
Te am expérience bi.
Tam expérience, mën a way.
Waaw.
Ñëpp nangul ko ko. Ma ne nag dootuma seetaan kenn di ko yàqal dara. Li Youssou Ndour bu kenn yàqal kenn. Maa ko jël teg ko sama wet. Ñuy liggéey ensemble. Ñoo bokk ndey ak baay. Ñooy tëddandoo, ñooy yeewandoo, ñooy nelawandoo, ñooy naanandoo ataaya, ñooy lekkandoo, ñooy def lépp. Dugaltuma kenn sama diggante ak moom.
Macha Allah.
Tey lépp loo xam ne tey nar naa ko am te moom naru ko am, man bugguma. Lépp lu ma am, muy dërëm, muy ñaar dërëm, ñett dërëm, bëgg naa Ami Collé maak moom tey ñu liggéey ko. Parce que lu kenn mën ñaar ko dàq.
Ami Collé ban genre la? Parce que ku wax da ngaa xamul. Yenn saa yi boo ci nekkee ba mën, ñëppay ñëwandoo. Loolu dama ko seetlu. Boo amee talent wala nga am xam-xam bu ne ci yow, ku nekkee ñëw. Te bu ñuy ñëw, xeetu mbaax gu ne dañ la koy won. Bu ñu demee ba mbir ma xaw a sotti, ñu commencé siisu. Kii di Ami Collé, ban genre la, Biram?
Waaw, moom nag, moom ni mu jàppee boppam noonu la jàppee ñëpp.
Xamul dara.
Xamul dara. Moom dafa yaakaar ni moom ni mu mel noonu la ñëpp mel.
Ñëpp mel.
Te li nga wax rek, tey boo siiwee di nga gis ku ne.
Ku nekkay ñëw.
Di nga dégg ku ne, ku nekkay ñëw. Fu nekk nga gisee nit.
Te mbaax gi ñuy ñëwee man.
Di nga bëri mbokk, di nga bëri bàjjen, di nga bëri xarit, di nga bëri tante, di nga bëri ay xarit.
Yal nañu Yàlla sutur.
Waaye nag tey boo demee ba am problème, ci ngay xam ñi la bëgg ak ñi la bañ.
Dëgg la.
Moo tax problème mënta ñàkk ci doomu aadama. Moom jaar-jaar yi mu jaar yépp, léegi nag xam na ñi ko bëgg ak ñi ko bañ. Tey ba mu mettee, ay mbokkam rek la gis. Man maa nekk ci wetam. Parce que man bu ko ñëpp beddee, man duma ko beddi.
Wallaahi.
Parce que ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen a bokk.
Ami bu baaxee man baax naa, su bonee man bon naa.
Wallaahi.
Ku ko waxal lu baax mën nga ko waxal. Ku ko waxal lu bon mën nga ko waxal. Moo tax en dehors li ñu bokk ndey ak baay, dañu fas yéene taxaw tey liggéey, bëggal suñuy fans, bëggal suñuy am di jàmm te duñ yàqal leneen nag.
Li ngeen def ni tubaab réveil la ko tuddee, mais balaa réveil bi am na jamono yu metti, période yu metti yi, noo ko doon dundee, Ami Collé?
Ah mais.
Wax ñu rek ñu waxtaan, parce que sénégalais yi, yow yaa ko wax, yéen a tax, ñoom ñoo tax nga doon li nga doon, waaye.